Mooy ñu libéré ki nga xamante ni moom mooy Samuel Sarr, ndax jàpp nañ ni amaana la ñu koy toppee peut-être defu ko. Boobaak léegi gis nañ ni moom rek lañ ci téyegun. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam ni yëkkati nañ ko ci?
En tout cas, Samuel Sarr def na wala deful, man duma justice boo xam ne man maa koy topp. Def na wala deful, nekkuma ci budget bi nga xam ni wala financement bi nga xam ni ci lañ doon taxawale benn entreprise d'électricité. Mënuma ko défendre, je connais pas la personne. Xaw ma itam ay gestion ni connaissance am, waaye li ma xam mooy bu dul woon Samuel Sarr, West African Energy du am. Ça, c'est très clair, parce que ñi ñu wax ñëpp ni ay actionnaires lañu ci, muy Moustapha Ndiaye, muy Abdoulaye Dia, muy Arona Dia, amu ci kenn koo xam ni xam nga sax ni ñuy taxawale groupe électrogène bay taxawal centrale électrique. Dañu waxante dëgg. Bu doon ñoom dong ak seen connaissance, kenn amu ci ñoom xaalis boo tabaxee centrale boobu, donte ay milliardaires lañ, te kenn ci ñoom itam xamul nan la ñuy taxawale centrale. Muy ñett ñooñu ma la wax noonu. Arona Dia, Abdoulaye Dia ak Moustapha Ndiaye. Samuel Sarr, ci connaissance am ak projet bi ñu defar ba mën koo dugal ci banque yi pour ñu décrocher xaalis bi nga xam ni moom la ñuy financer centrale boobu, Samuel Sarr la. Dafa am koo xam ne am na lu mu mérité wul. Bu ñu wax, nañu waxante dëgg, bu ñu wax wax partisan, man xawma Samuel Sarr, xawma partem, mais dañuy wax pour le Sénégal, nañu waxante dëgg. Koo xam ni da nga ñëw fekk benn place bu vide, fu dara nekkul, dara nekkul. Tey may nañu ay étranger taxawal centrale électrique bu Malicounda. May nañu ay étranger ñu taxawal centrale électrique bu Tobène. May nañu ay étranger ñu taxawal centrale éolienne bu Taïba Ndiaye. Benn Sénégalais bi mus a jëkk a taxaw osé décrocher ay financement mu nekk made in Sénégal, 100% centrale électrique bu Sénégal, il s'appelle Samuel Sarr. Fekk àll bu tus nekkul, nga jël sa këyit ak sa bic. Moom laa doon tàccoo grand Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye bi moom Pikini Production.
Production.
Maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand boobu. Ma ne ko bi ñuy taxawal TFM boobu, ñun ñëpp ñu ngi woon RFM. Ma ne ko: grand, man ni ngay taxawalee télé bi jaaxal na ma. Yow sa simple ordinateur doo nga yor, ñu jox la ay taax ak i nekk. Yow nga ni tel date di nga taal télé, yow nooy taale télé te yow toujours yaa ngi sa bureau fii RFM, toog yow sa ordinateur?
Nan ngay def?
Nan ngay def ba taal télé? Mun ma loolu connaissance la, et ñun ñëpp xamoon nañu loolu. Samuel Sarr loolu la yor sa ordinateur wala sa portable, Khalifa, wala war a taxawal benn centrale buy coûter plus de 400 milliards te jógewul fi nga nekk, décrocher ay financement. Ma ne s'il y a même des milliardaires yu nekk ci sa ginnaaw, am nga beneen mérite bu bokkul ak dugal la kaso. Benn beneen bi ci des, ñu mu séqal business bi di Moustapha Ndiaye, Abdoulaye Dia ak Arona Dia, ku ci am 400 et quelques milliards itam doo ko def ci financement central boo xamante ni wala liggéey boo xam ne maîtriser woo ko, te ñoom kenn ku nekk am na loo maîtriser lu bokkul ak courant. Ñu teg benn projet boo xamante ni bii ku mu doon ci ñoom mënoo tabax projet bu tax nga am financement boobu. Mu tabax projet boobu, dugal ko ci banque yi, décrocher ay financement. Ñu fekk àll naan dafay fay, ñu commencé teg brique, teg fil, teg poteau, teg weñ ba taxawal centrale bu toll ni West African Energy. Nga def lu audit, def loo ko benn cabinet boo xam ne bi ngay def audit bi moom yëgul, ba après action yi ci la soo ko intervenir, moom itam kalaame la comme ni nga ko kalaamee, parce que amoo prérogative def lu audit te informé woowu la nga séq ko ak ñu ko war a séqal. Nga dem voyage, ñu waajal la, arrêté la. Boo wàññeekoo, mu jot information nii dañ koy arrêté. Bu wàññeekoo, mu ni man damay ñibbi Sénégal, nañu ma arrêté kon Sénégal, parce que du ma liggéey kon ne li ma liggéey ba noppi di daw. Ñaqam a ngi ci, alalam mu ngi ci. Après audit bi, ñu ni dafa am ay manquement. Waxuñu détournement de, dafa am ay manquement yu tolloog 2 milliards. Khalifa, koo xamante ni bii portable ngay wala ordinateur, décroché marché boo xam ne di nga tabax centrale électrique boo xamante ni bii weesu na 400. Xam nga ñun Sénégal dañoo soxla, Khalifa. Tey bu fekkoontoon ni tubaab moo def audit ci société étrangère bi tabax centrale électrique bu Malicounda, tabax centrale électrique bu Tobène, tabax centrale électrique bu Taïba Ndiaye, tey tubaab yi defoon audit yooyu, daañu ko def gérer ko ba nga xam ne ñun sénégalais bi duñu ko yëg. Mais le fait mu nekk 100% sénégalais, ñoom ci seen bopp dinañu xeexoo benn xeexoo boo xamante ni bi tey centrale boobu mun na gàll goose. Tey bu neexoon gouvernement bi.
Mun ne li ngeen def lépp normalul, déjà ci suufu Senelec ngeen ko tabax. Déjà action yi ngeen jox Senelec dafa tuuti. Kan mooy nekk perdant? Ñun ñëpp ay perte. Bu neexee gouvernement bi mu ni man léegi centrale bi du ma fekk ñetti privé wala ñeenti privé ma jox leen puissance bu toll nii ci am réew. Parce que courant mooy doxal am réew. Maintenant man dama koy nangu. Lan ngeen ci defoon comme financement? Ñu ni ko temps dama leen koy fay, jox leen seen bénéfice. Wala mu jël engagement ci banque yi, fay banque yi ak ñoom li mu leen di viréel période bi nga xam ci lay fay banque bi. Gouvernement bu Sénégal mun na loolu. Mais bu fekkente ni bi sénégalais ak sénégalais la, yow ngay xëy di xëy ci sa bureau wala ci sa magasin di jaay, kii xëy nekk ci àll bi di liggéey ba taxawal centrale électrique bu toll ni West African Energy. Defe naa ni lu ngeen di lijjanti mun ngeen ko lijjanti ba mu des gor ay yel
ci seen biir.
Waaw, gorante ay yel ci seen biir. Bu leen fàtte ni yoonu gouvernement bi nekku ci. Affaire justice la ak ñoom. Nee nañu bi ñu def la audit ci benn cabinet, cabinet bi nee na Samuel dafa jalgati. Mais ils n'ont qu'à écouter Samuel, nañ ko déglu. Mais nga ni cëpp aéroport, ñun la ciix dugal la ci kaso bi, mais c'est léger. Loolu woyof na. Samuel Sarr bu amee ay dossier moom ak tey, bul fàtte ni Samuel Sarr mokk na ci ñi nga xam ne ñooy initiateur ak leader yi nga xam ne ñoo fi indi plan tàkkal bi génne Sénégal ci délestage bi ñu doon jànkuwanteel ci nguuru Abdoulaye Wade. Moom ak Karim Wade ñoo liggéey ci plan tàkkal boobu nga xam ne ci la Macky Sall doon bénéficié wu, ci la Sénégal bàyyee woon délestage yu metti yi ñu doon jànkuwanteel ba suñu jonn Yàlla yi tey. Kon ku mel noonu bu ñu koy arrêté war na tegu ci lu leer, waruñu koo arrêté ci ay caprice yu yeneen doomi sénégalais yoo xamante ni bi ci ñoom xam nañu ni liñ leen di bàkke mooy lu ñu màtt mu dagg, parce que am nañu xaalis. Kenn du dox ci seen kanam parce que ay milliardaires lañ. Ku ñu xëccoo la ngay ñàkk parce que am nañu xaalis. Loolu mooy lan. Bu doon Moustapha Ndiaye kese, centrale du taxaw. Bu doon Ablaye Ndiaye, Ablaye Dia kese, centrale du taxaw. Bu doon Arona Dia kese, centrale du taxaw. Ki nekk serveur bi nag fekk suufus kese ak ay kayitu kese, mu fexe ba décrocher financement plus de 400 milliards, taxawal lu toll ni centrale bii di Afrique West African Energy. Nga xam ni tey bu ñëwoon Sénégal mun na wax ni waa centrale Tobène chaque jour ñaata la ñuy jënd ci yéen ci courant? Bari na de, ñun waa Senelec. Xaalis boobu jëmul Sénégal, ah ñun jëndatuñ ci yéen. Mun na nekk xool leen ba xam mun nañ leen louer suuf bi ngeen installé, mais jéem leen a jaay Mauritanie wala ngeen jéem a jaay Mali wala ngeen jéem a jaay Gambie yi. Mais ñun courant bii suñu doomi réew di defar, ñun moom la ñuy jënd. Mun nañ ci mais dañu waxante dëgg. Bu fekkee am na détournement diggante ma nguur gi, bu fekkee mais société privée la, privée boo xam ne nguur gi am na ci wàll. Bu ma waxee nguur gi mooy waa Senelec am nañ ci 15 %. Mais bu amee, bu fekkente ni am na benn audit interne bu ñuy def, mais balaa ñu arrêté kenn sax, ki nga xam ne moom moo ci xalaatam, ci xam-xamam, ci vision am, ci la taxawale centrale bi, Xalifa, kenn du sacrifier donc Sénégal. Sénégal du gaaw a am leader ci ay domaines yu wuute. Tey ku mel ni Mabouba Diagne nekk ministre de l'agriculture et de l'élevage, bi ñu koy def ministre kenn musu koo gis, Ousmane Sonko musu koo gis, Bassirou Diomaye Faye musu koo gis. Xam nga lu ñu gis? Ab reportage am bu tudd gàdd gi, muy toolam moom, société am, verger am, boo xam ni xam nañu li muy def ci élevage, li muy def ci agriculture. Bu nekkul number one au Sénégal, mooy numéro 2. Keroog maa ngi dégg benn chroniqueur buy wax ci benn rajo wala benn télé naan ministre bi ñu jox xamul dara ci agriculture. Ma ni xoolatil ma lii. Kii nga xam ni mooy chef, mooy leader au Sénégal ci def ay nen ak ay ginaar ak yàpp, charcuterie, boucherie, agriculture ak élevage, moo ci number one. Ñu gis benn reportage am, ñu ni ah kii la ñu soxla, nañ leen ko dem jëli. Bu ñu ko jëlee, bi mu ñëwee tey Mabouba gestion lan la jote ak gàdd gi? Dara. Mais xam nañu li dañ Sénégal loolu foofu la ñu war a jëm. Dañu war a former ay spécialistes yoo xamante ni bii, Xalifa, dañu leen di gis ci benn domaine, gis leen ci benn secteur, ñu fay évoluer, ñu jël leen jariñoo leen. Loolu moo am ci ministre bi yor wàllu élevage tey, Mabouba Diagne. Diomaye xamu ko, Sonko xam ko. Li mu nekk leader ci domaine am moo tax ñu jël ko, ak ñeneen ñoo xam ne tey loolu mun na nekk seen domaine.
Gouvernement bi fi nekk bëgg gestion bu leer, mu jël leen indi leen. Général Tine politiqueul. Domaine wàllu sécurité. DG bu ASP politiqueul.
Capitaine Touré.
Capitaine Touré politiqueul. Général Birame Diop politiqueul. Ak ñeneen ak ñeneen dans le gouvernement.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne politiqueul. Mais ku nekk xam na rigueur bi mu amoon ci temps wu Abdoulaye Wade ba suñu jon Yàlla tey, ak yi nga xam ne jaar na fa, mu doon ay conséquences yoo xam ne tey songoon na ko ci wàllu dundam. Kon bu ñu amee benn leader boo xamante ni dafay liggéey, balaa ñu koy sacrifier pour caprice ñu bokkal business bi, nañ ko topp ba mu leer. Dafa am ñoo xamante ni bii bu fekkee ne koo xam dafa dugaloon loxoom ci biir yenn. Tey bu ñu woon Samuel Sarr dafa am problème ak Société africaine de raffinage, billaay du ma ci jël benn position, parce que bu boobaa nguur la amal affaire, te xëy na dugg na ci loo xam domaine am la. Mais du wàllam. Mais loo xam ne privé la, ñoomu nen la. Ku ci amoon ay milliards doo taxawal centrale. Ku ci nekkoon amoon 1000 milliards du tax nga taxawal benn centrale. Mais ki nga ko séqal nga dem ba xam ne daanaka noppi na, mais bàyyi ko mu eggale. Mais bu fekkee sax li ñu def ci wàllu audit bi dëgg la, mais ñu xool moom pourcentage ban la am, ñu xool moom nu ñu ko mën a def ba mu fay. Mais tey boo ko nëbbee jant bi nii, mu ne ci kaso bi nii, lan lay gérer, lan lay régler ti? Waaw, léegi moom West African Energy boo ko joxee Mansour Diop sax mu doxal ko, parce que nag taxaw na, noppi na. Parce que réalisation plus de 80 et quelques pour cent noppi na, presque 100 %. Donc tey ku nekk mën na koo doxal, tey ku nekk am na ci xalaat. Ok, parce que man bu doon dossier gouvernement du ma ci wax, ah, mais du dossier gouvernement, affaire privée la. Moo tax nguur gi war na ci dugal loxoom xool. Ah, am na rencontre diggante Arona Dia ak Ousmane Sonko, xëy na rencontre état la, la ci tukki kenn du ko xam, mais ce qui est sûr et certain, coowal centrale boobu ci la bokk. Donc nañu xool lan moo tegu ci kawam te ñu génne ko fi mu nekk pour mu eggale li mu entamé woon. Ñuy teg ay charte. Bu dee nguur gi day jël centrale bi, nguur gi jël ko. Bu fekkee dañuy àndandoo liggéey, ñu xam ne ñuy àndandoo liggéey. Mais lëf lu taxaw ba noppi nga jël nit ki nëbbu ko jant bi, bàyyi. Bu eggee ci ndaat saay ji itam, liñ ci doon séentu doo ko ci am. Et foog ñu xool ñi ko doon topp ci nan lañ ko toppee, ban moment lañ def audit, ban cabinet moo ko def, xam nañu ko, ci nan la ko defee, est-ce que impliqué nañ ko ci audit bi wala déet. Sànq jox naa la exemple ci bu ñuy def rapport Cour des comptes et cetera, nan la ñuy defee audit. Annoncé nit ki arrestation ni ko boo ñibbisee ñu arrêté la pour sa différence ak kenn ci benn business boo leen seq ci lu toll ni centrale West African Energy, nga xam ne ci njaal ca ndoorte la ñun dañu ko doon couvrir da xam lépp lu ci xew. À chaque fois mu am avancement, Samuel def conférence de presse, génn wax fan la travaux yi toll. Donc tey jii foo dugal 400 et quelques milliards, nga ni am na déficit 2 milliards et quelques, ki nekk serveur ba la nga koy nëbbu jant bi war na gën a mën a pousser, war na gën a mun a leer ba ñu eggale centrale bi, ñu xool moom bu fekkee lu mu reconnaître la mu fay ko, mais pas nëbbu ko jant bi ci façon bii nii. Sa waaye dugal kaso moo dul solution bi ci des. Ñu xool ñu koy topp nan la fa demee ba tax ñu koy topp. Mais ay nit yoo xam ne ay milliardaires lañu, lu ñu màtt mu dagg ci biir réew mi, loolu mooy seede bi ñu leen di seedeel. Ah, ñii de dañoo dëgg bopp moom, lu ñu màtt mu dagg, ñii de ci ak njub dong lañ nekk. Ah, loolu yomb na. Boroom xam-xam ci réew bu bëgg a développer, kenn du ko sacrifier, donte woon ni ak njub itam kenn du xeex lu ko jëlee ci ab dëkk, parce que am réew day tegu ci ak njub, ci aw doxalin, waaye du tax ñu sacrifier koo xam ni moo taxawal lëf lu toll noonu ba suñu joon Yàlla tey. Na ci gouvernement bi xool jubbanti centrale bi et jubbanti faywante yi am ci seen diggante.
Waaw,